Nga fab ay yi 5, fab baat yi 17, fab kële 42 wala 40 nangam, araf yi, baat yi, laaye yi, boo ko composé mu dellu si waat di lan? Di Allahu. Gisal xul huwa Jóob li ci tegu. Waa kay, xul huwa, bàyyil Allahu, li ci tegu déedéet, ahad. Waa kay, xul huwa Allahu, bàyyil ahad. Waaw kay, bàyyil samad, bàyyil ahad, bàyyil lahu, xul huwa lam. Waaw kay, xul huwa lam yulad, xul huwa lam yakun kufuwan ahad. Dara du moom. Gis nga gaa yi, boo amee tiis, mbaa nga am naqar, mbaa nga am njàqare, mbaa nga am aajo, wala nga di sëriñ boo xam ne Yàlla nga doxale sa wërsëg ci nit ñi, ñu di leen diis seen bopp ci tiis, amul benn soxla, amul benn njàqare, amul genn jaaxle goo xam ne jàpp nga njàppam lixlaas, tari lixlaas ci fërëm bi, rakk bu jëkk ak rakk bu ñaareel, dëju bàcc ko, bàcc ko nag du yoon, doo bàyyi, doo jël tur wi simple, da ngay jël ismu laham. Dafa am ismu simple ak ismul ahzam, tur simple ak tur wu mag. 66, 66, 66 mooy liif laam laam alsaxeer, laam 30, benn laam bi 30, loo am alsaxeer 5, liif 1, 66. Kay kooku mooy turu Yàlla wi ñuy wax Allahu. Waaye boo ko bëgg a forcer nag mu nekk ismul ahsam, doo yem foofu, da ngay calculer nag lettres yi muy 4, nga tab 4 yi teg ko ci 66, mu jox la 70. 70 dal di ne ko kun, c'est 20 non 50. Bu sàll yaa ngi dégg 66 plus 4, 70. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun. Kuna ngoogu kun moo di lim la ma fexe di ñu forcé, nga renforcer ko, nga renforcer lettre ya, soppi ko wali ko lismul simple muy lismul ahzam. Kooku nag balaa nga koo def da ngay jàpp njàppam lixlaas. Njàppam lixlaas moo di ngay raxas fii ne xul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Baati xul walaaw mooy cëri njàpp. Xul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga daal di kàbbar nag, fab ismu simple bi 66, premier rak, deuxième ismu simple bi 66, taye seulement nag fab ismu lazim bi muy kun 70 bi. Laa ilaaha illallaah. Du sàll kooku mën naa toj dëkk bi. Budul woon ak ñi nga xam ne dañ leen jox yenn yi, dañ leen limité fenn fi, kon yi xew du xew. Mais amul droit. Dafa am benn waay bu baax bu topp benn sëriñ bu mu yaakaar, di ko laaj ismullaahil azam, ismullaahil azam.
Ba sëriñ bi di ko lay, di ko lay, di ko lay, ba sëriñ bi ne ko dinaa la jox charte yoo xam ne boo ko matalee ma jox la tur bi. Demal ca Sandaga nga indu marché ba ngoon, nga di xool nit ñi seen jëfante. Soo ko gisee jëfante bu la jaral, soo amoon turu Yàlla jëfante ka def jëf ja nga ñëw wax ma. Soo ko gisul nag nga ñëw wax ma. Waaja dem ca marché 1h20, góor gu màgget enu say mattam, mu ngi mar ni ter teri, ñëw ne képp say bi commencé toog rek, alkaati bi ñëw tëj kaba dañuy tere fii ko fi enu mat. Ale mu jóg mu wéq ko, doo gis samp loxo yi. Waa ji ñibbisi, sëñ bi ne ko na nga def? Mu ne ko indu naa fa de. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko gis naa loo xam ne tey su ma yoroon wi li ma lay laaj fa lay defante ko. Mu ne ko loo gis? Mu nettali ko lii ma la wax. Sëriñ ba ree ne ko gis nga waa jooju ñu doon kunta ba mu enu say wa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo ma jox tur wi may laaj, tur wi may laaj kooka ma ko jox te amul droit yëngu. Condition yi tax moom kay yebante bi boo ko gisee muñu Yàlla rek la. Ah waaw, waaye nit ñi yemuñu de. Sore nañu toog xool huwa jëdd bi dee demiri shani li bi def lu am solo. Kon allahu ji mubtada lay doon, ahadun ji di xabaram. Qul huwa allahu ahad, foofu lay yem. Damay boole ji laahu ak samad, damay boole ji lam yalid walam yulad. Su fekkee ne nag huwa ji moom nga def mubtada, laahu ji day nekk xabaram du sàllal, ahadun ji nekk badal ci moom. Badalu nakira nag ci maarifa, grammaire nangu na ko, parce que laahu ji ismu alam la, ahadun ji noo ko def donc tanwin nakiraal ko mun naa nekk place am nag. Ki ngeen may laaj daal nee ma melal leen na mu mel nii la mel. Wax naa benn wax, gaa yi bëggoon naa ngeen dégg. Dama ne Yàlla bi mu dee Yàlla ba noppi nag, nga xam ne nag c'est fini, mooy Yàlla. Waaye léegi mu sodunu buy dem rek baax jàmm la ja musi bi yëpp mooy tëgg te toog. Yàlla bi mu dee Yàlla ba noppi, xam ne doon na Yàlla nag, c'est fini, doon na Yàlla. Su melul woon nag ni mu mel, kon musibaam. Góor waay, Yàlla bi mu dee Yàlla ba noppi, xam ne c'est fini, doon na Yàlla ba noppi, xam nga loolu na mu doone Yàlla, fu mu ko doone, doon na daal Yàlla. Xanaa du xam nga Yàlla day am sañ-sañ, du diisoo, bari doole, du laaj ndimbal, kenn du ko laaxal, kenn sañoo wax. Barki démb Ousseynou Ndiaye ilimaani Kiriko mu ngi waxtaan ci benn dëj naan ma man daal li ma jaaxal moo di Yàlla rek fi rëy mu jur jàmm, waaye keneen ku rëy ku dul Yàlla coow li ne kur. Ma ne ko looloo war a ne Yàlla rek fi indi nit, ku fi indiwul kenn nag boo reyee kenn musiba am, waaye ku fi indi bu la neexee rey nag, wax dëgg Yàlla. Am déet, gisula wa ma rabbuka bi dallaamin lil abiid. Siiqa bi mubaalaxa rek la, mais boo ko firee ni ñu ko tëggee dal di juum. Waaw, waaye siiqa bi mubaalaxa tax xam nga lu muy firi duudu soo boroom du ko bari tooñ, du ko bari lu muy tooñ, du ko bari lu muy tooñ, kon dinay tooñ, parce que siiqa bi loolu la laaj. Siiqa bi dañ ko chargé, ndax sulaasi yi bu ñu chargé def ko rubaa yi Jële ko ci laa suuf, yóbbu ko ci be ak da, day dal di soppeeku. Am di raw am jàngkati nawu nga. Wa ma rabbuka, sa borom day du koo xam ne dina tooñ lu toll ni tarfatal ay. Balaa nga koo gëm na firi la luy tooñ. Olof yaa ngi naan tooñ, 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 mais du defe naa xamagoo tooñ piir. Tooñ mooy jëfandiku ci yëfi jàmbur te neexul borom. Touré, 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 tafaddal Touré, tafaddal Bachir Kunta, tafaddal Touré. Ah waaw, gis naa ko, raaynaahu Touré, sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu doomi sëriñ, doomi Sidi Haadi Touré, di seetu Mawlana Hadj Malick. Xaaral ma jóg taxaw. Ah gay nga kay, waaye li ngay sant Touré bàyyi rek. Kayfa la, kayfa la ila wa annana alimtu an aqumu ilaykum sunna. Tabaraka jazakallahu na xayr Touré bil qurbi. Waaw kay, waaw, tooñ mooy jëfandiku ci yëfi jàmbur te neexul borom. Dina am nag ci ñaari façon: ëpp ko doole mbaa nga gannaaw ko. Tooñ mooy jëfandiku ci yëfi jàmbur te neexul borom. Ma ne dina am ci ñaari façon: ëpp ko doole not ko def ko ko, wala nga gannaaw ko, xaar bu mu génn nga juyàlloog moom def affaire. Yàlla nag li tax mu ne du ma tooñ lu toll ni tarfatal ay ni mooy lu mu fi laal moo ko moom. Lu mu fi laal rek moo ko moom, lu mu fi laal moo ko fi indi. Sa doom ji mu rey sax moo ko moom. Kooku du mën a tooñ. Xam nga kuy law mooy remadu piréem dafa yaa, mais alquran am nañ sarakati alquran boo xam ne sarxa mu ngi ko tuddee ba zilalul quran, takkandeere alquran, parce que alquran ne firi morom, alquran ne firi boppam. Am nañu ne semadu mooy weñ gu bolo gu amul pax. Na ngeen ko tuddee plein kañ plein plein, dara du dugg am de, mais it dara du génn. Bu dara duggulee nooy amee doom? Bu dara du génn nañ lay jure? Samadu gàttaleen wax bi. Am nañu ne samadu mooy koo xam ne ñépp am ci yow soxla te soxla woo ci kenn dara. Ñi fanaanoo jigéen ji matu seen xel yépp ci Yàlla la nekk. Ñi tëmb gaal ga yàqu ci géej seen xel yépp ci Yàlla la nekk. Avion yi teg ci kaw te daanu seen xel yépp ci Yàlla la nekk. Ki bàcc te ne suba lay jëri ngelaw lépp ci Yàlla la ko yaakaar. Koo koy samadu. Kenn ku ne sa affaire mën nga ko ñuux si te ñuuxuma kenn sama dara. Ya ayuha nnaas antumul fuqaraa ila llah wallahu xaniyu. C'est rek antum jumla la, jamaa la. C'est allahu ismu alam la di mufrad. Waaw, kenn ku wéet soxlaalul kenn dara ak toppal boo ñëpp soxla ci yow dara. Amul kuy dukkat ci kaw suuf te du am nga ci man aajo, amu ci kenn aajo. Antum yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp fuqaraa way ami aajo ngeen ilallaay jëme ko ci Yàlla. Wallahu Yàlla moom képp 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 xaniyun doylu na ankum ci yéen ñëpp ak seen lépp.
Xam nga samadu, ñu ne luy samadu, luy samadu, mu jaajuwaat ne samadu day su ngeen ko xamul mooy lam yelid walam yuulad. Inna insaana xuliqa haluan. Ñu ne luy aluha? Mu ne isa masahu sarru jasuan, isa masahu xayru saako wala xalu. Mu ngay gaaralaate, ku mën a gaaralaate nag moom Yàlla. Ndax alquran ci juróom-ñeenti kukk lañ ko ràbbe, couleur juróom-ñeenti kukk la yor. Gaaral na, léeb na, piiral na, niirale na, def na istixaara, def ma jaas. Lu mu ak lu mën a am nag, wala yarda li ibadihi al kufr, ak condition yu mën a am. Ma ne Yàlla gaaralaate ne bu leen firee ko wax buur bi moom lam yelit, jurul kenn. Ma dem walam yuwalad, kenn juru ko. Jurul kenn, xam nga mooy kan? Mariama jurul, amul dooma. Waaw kay, ku jur ay waaw kay, Yàlla ne kon du Mariama du Yàlla de, parce que la Yàlla day moom lam yelit de. Ñu dem walam yuulat, Yàlla kenn juru ko. Kookoy kan? Inse. Kon inse du Yàlla, dañ ko jur. Mariama du Yàlla, dafa jur. Ku jur du Yàlla, ku ñu jur doo Yàlla. Yàlla moom sama waaw léexu rëy la. Ba ne ko léexu rëy la léexu. Kaanaa yàkkulaani taam. Mariama du doon Yàlla, doomam jooju du doon Yàlla, parce que dañuy añ di reer. Dañuy añ di reer nag fi la yem, waaye dañuy añ di reer mooy ku añ reer kañ di nga kii. Benn waay, benn poète bu rëy dafa am ku ko laajoon ne ko àddina tout misaalal ma ko ci misaal bu gàtt. Mu ne ko yomb na, ñaari baat rek la. Xalaaw wa xalaaw ne la àddina tool amul ñett nag. Àddina yëpp njaq si la duus bi. Àddina yëpp njaay noonu la dem kaw dóor gi duus bi kir kii ba xaw a dee ñu ñurut taal nga añ ba noppi su 2 heures nga dem fii kaw diir gi duus bi. Lu sell du sakkan, du bari. Sunguf du tol ni ngar. Xam nga lu tax ngar dafa sellul? Moota nga ca, cuq nga ca, xetaxa nga ca, coxo nga ca. Waaye bañ ko génnee ba mu sell, nga xam ne ku la ko saxal guddiit nga mën koo war naasu ci leket la mujj. Saar yëpp xaar ci saar yi gën a gàtt la. Yàlla tudd ci nabi, tudd ci àjjana, tudd ci safara, tudd ci jullit, tudd ci yéefar boppam rek mu yem ci boppam képp. Nabi nekk ne ci xare taal bu xeex bi metti lool, Jibril romb ko ralentir jéey sa ba tolloog moom. Nabi ne ko foo jëm te maa ngi fii? Mu ne ko yoruma courrier, service laa dox. Yor 20,000 malaaka la àndal. Muawiyata Ibnu Madda moo faatu ci Medina sa gannaaw. Xanaa bëggu laa bokk ci jullee gi? Nabi ne ko ah kay. Mu ne ko mën naa laa taxañal suuf nga jàkkaarloog armel bi, nga jàkkaarloog lu tàdd gi. Jibril dafa bari doole. Si quwwatin, si quwwatin, si quwwatin, waxuma ci na indisal arsh laa wax. Réew mu Yàlla masa alak, Jibril la fay yebal, mbaggam càmmoñam lay roof ci suuf si juróom-ñaar di déglu commandement. Bu heure bi jibee mu tëb ak ñoom Ba waa asamaan dégg ginaar yi sabat, jigéen ñiy wol, mu tourné ko. La féete woon koo féete suuf. Seetal wes na taxanal jabala. Keroog biñ leen indilee Tawreet te ñooy duñ ko laal mukk. Musaa liir ko, ñu ne ci turu diir mënuñoo mas ci loolu. Te ñoo ko laajoon. Tawraat ci ginnaaw Firawna la ñëw, parce que deew Firawna tax Yàlla wàcce ko. Bani Israayil yi réeti ñoo ne Yàlla, ñoo ne Musaa, sa borom bi tàggale nag sunu noon bi. Mu commandé nu 600 ans, 640 ans la Jibril dund, la Firawna tudd, la dund. 640 ans, 400 ans yépp chef d'état la. Kenn folliwu ko, kenn daaneelu ko, jéggaaniwul ci même réew dara. Noppam bi déggu ci dara lu ko naqari, bëtam bi gisu ci lu ko naqari. Musula feebar, musula wànnent, musula sibbiru. Yàlla jay na ko ba fas mu war doo saw, doo neefara fekk wàccu la. Yàlla jay na ko ba 40 jours yu ne benn yoon lay soxla boppam ci wateer. Mais bi ko Yàlla yi dab di ko fudde ndiggam, majorité bi kenn manqué wul. Ak lu bi yëpp ngi ànd ak moom. Bañ naan inaa la mudrikuun. Musaa gore naan kallaa. Xam nga lu tax kallaa? Inna ma'i rabbi. Te lu yàgg-yàgg sa yéetin. Téere yi ne nañu Musaa salit na. Ndax popo la ko tawat naan ko gaa yaa ngi ñëw. Mu fàtte turu Yàlla naan ki ma yara ngi ànd ak man, borom teraanga jaa ngi ànd ak man, xamatul ne Yàlla tudd ngir tiit. Waxatul nag mu ngi ànd ak nun, daf ne mu ngi ànd ak man. Kon ñi ci def fu ñu jëm, xamatul it góor gi inna rabbi la wax. Xam nga nabi fañ ko tasoon a gën a seere biir xaari Hira, àndul ak kenn. Bu wëlbati ko loxoom dal ci xeer, mu wëlbati ko loxoom dal ci xeer. Yéefar yi ñëw tiim ko. Lu mu wax Ababacar? La tahzan. Lu mu ko wax? Inna
تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Sadaqa Allahu al-azim wa balaga rasulul Mustafa. Fa anzala Allahu alayhi. Alsaxet googu ko moom. Bachir Kunta dana Mohamed, yow nga de kan? Abubakrin bi kii wax. Yow Rasulullah nga wax. Wa naharuhu, alsaxet googu ko moom. Ay damira mu xayara. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran li tuuminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu pour kan la, wa tuwaqqiruhu pour kan la, wa tusabbihuhu pour kan la. Damir yaa nga ko toftale di mu xayara nag. Bokk ñu fu ñu dellu, bokk ñu ki ñu dellu. Maa la ko wax. Hey, bul tiit. Inna Allaha maana. Sama doom ji jàngal na ay, jàng na ma ay, jàng na ay bi jàngin wu kenn mënul kaa ku dul ku jànge fa mu jànge. Waaw góor. Yàlla ne Moustapha ngi su ngeen takkatoo seetaan ko it du tax mu perdre, ndax def na attaquement boo xam ne daf ko piiru, kenn fekkewu ko te moo jël pouvoir ba mooy keroog bañ ko dugalee ci xurma ku mu àndaloon Mu àndaloon kenn nit. Piiru na guerre moom kenn 8 jours, génn Makkatal Mukarrama jëm Madinatul Munawwara sans arme, sans soldat. Kon bu ngeen ko dimbalewul it, yéene ci dee. Borom bi dimbale na ko te àndul ak kenn. Ah, mu ne Muhammad bëggulaa fekk julli gi. Mu ne ko ah kay. Mu taxañal ko suuf. Gis nga boo fa boon tey bant samp ko, gàll ci benn bant muy langaan, nga dëgg ci benn cati bant bi na muy sulkange noonu li Jibril baree doole. Fu mu samp tëstan bi terrain addina bépp day jóg tiim ko. Si quwwati. Keroog bi gaa yi ne duñu nangu condition Tawret, Yàlla daf ko ne seetal ni peuple bi toll, ñu seet ko muy 777 yaatuwaay ci kilométrage. Mu ne ko seetal ci montagne àddina yi boo xam ne boo ko yëkkatee mu mën leen a daj ñoom ñëpp, nga tiimale leen ko, suñu nanguwul nga daaneel ko. Seet ko mu buddi doj piis na tax na jabar moom kenn. Waaw, moo bari doole. Mu ne nii ca Tabuk, Madinatul Munawwara sulkan na bi jàkkaarloog néew. Xam nga ci at yi passé coow lu bari am na fii ci Dakar ci di jullee ko fi nekkul. Am na ko fi deewoon, kilifa la, kilifa gu siiw la ci côté wàllu àddina. Ñu sant ñi jiite diine ji am ci ñenn nag ñu leen jullee ci seeni jàkk. Mais niiw mënula ko julli te tegula ko bët ku dul rasulillah. Te it ku def ci moom exemple uute ngeen, ndax moom dañ koy yëkkati nii bu ma jàkkaarloog moom. Jibril nga ne 70,000 malaaka ne yonent bi nag ñi ma àndal bu la yéem. Mikaayil jàll na sànq muy ànd ak 70,000 malaaka, Israayil ngi ñëw ànd ak 70,000 malaaka ngir ñu fekk ji rodob Maawiya. Mais ba ko nabi ne ban daraja la amee lii, daf ko ne da daan baree jàng xul wala wax, suy dem di ko wax, buy ñëw di ko wax, bu toogee wax ko, bu taxawee wax ko, ci la amee darajaam ju rëy ji. Gàtt na toor te bari njëriñ. Lépp lu am njëriñ suñu borom ñaare ci lutfum. Xame nga roxoof dudu ak rahim, roxoof ak rahim, xame nga leen. Les tarkib boo gis ci alquran ak ñaare dañuy jëkk génne roxoof door wax rahim, te normalement rahim a war a jiitu roxoof topp ci parce que moo ëpp doole rahim. Mais atte yi boobu dina ñëw léegi ci ñaari saar yi ñu dese. Basir puso ku ci amul soxla, ñi néew doole ëpp soxla ci puso. Am déet? Jaay wuñ ko piréem, parce que li tax jaay wuñ ko piréem, buñ ko jaay woon piréem ñi néew doole def yaramu neen, ndax ñoo ëpp lu ñuy xottee kule te duñu am njëgg. Waaye ci prix piso, prix puso, puso waroon a gën a seer dara, parce que mooy fekk lu tasaaroo mu defaat ko muy benn, mais njëriñam lu matale looloo tax Yàlla yombalal ko ba ku néew doole joti ci, ku bari doole joti ci. Am seetlu woo loolu? Ku loolaaw ni mu bëree njëriñ, su tollu woon ne Baqara, noo ci jëriñoo? Bu meloon ni usikum laahu fi awlaadikum nag, ku ci jëriñu? Bu yemoon ni isa sam bi ko yarat, ku ciy jëriñoo? Mu gàttal ka ngir njëriñ lu bari. Mu ngi mel ni tomb bii, tomb bii tolluwul ni jë, tolluwul ni nopp, tolluwul ni ndong, te moo liy giide bët. Ah, waaye ñaareelu yomb rek ñu woyofal ko. Toujours dinaa ko wax xale yi jóg Dama leen di wax ne yomb ba mu ëpp baaxul nag, oyof ba mu ëpp baaxul nag. Ar-rajulul mu'minu qawiyyu afdalu inda llahi min rajuli mu'minin da'if. Am déet? Foog nga am caractère tuuti. Palaat yi ñuy lekk ci Sénégal, bu ci gën a neex diggante fufu, suppu kanja, laaxi caaxaan, ceeb bi roof, ceeb bi kile. Waaw, kañ ci laa jëm. Foo fekk dégg naa sax barke dafa ñëw, dañ doon def concours yi togg, ñàkk kuñ koy tuddee ndax ku sant Cissé. Ma Cissé waroon naa ko mën a gis àlla xeer dafa ne ko yow mii, yow lii nga fi bàyyi. La hawla wala quwwata. Ma Cissé, fu ñuy lime palaat yu neex yi, lu ñu lim lim doo dégg ñu tudd ponché. Xam nga sax ñu di ko fi bàyyi, yomb gi mu yomb. Doo dem marché, doo jëndi matt, doo taalaale, da ngay jonken ci taati ndaale rek. Tonk tuuti ndox mu pare. Ak a neex. Saar wi bi muy wàcc, 70,000 malaaka ko guy Lixlaas. 70,000 malaaka ko escorté ba mu agsi ci Rasul. Mu ngoogu kaar gàtt lool, bari njariñ lool. Ñettam mooy remplacer kaamil. Ñetti xul wala waxat boo ko jàngee, jàng nga kaamil. Ndax alxuraan yépp ñetti yëf rek la: ki santaane, ki mu ko yónni, ñiñ ko sant, dige, tëkku, nettali ne la day. Ki nga xam ne nag moo santaane alquran yépp mooy borom xul wala wax. Soo ko jàngee ñetti yoon, mel na ni jàng nga kaamil bu sotti. Sa niiw mën nga ko jàngal kaamil. Ne bi ne na kan ci yéen moo mën jàng juróomi kaamil bu julee géeye balaa fajar? Ñu ne ko yaa Rasulallah, kenn mënu ko. Mën a ana xul wala ahad. Xamuleen ne ñett yi kaamil la. Barke bi mu làmboo, secret bi mu làmboo, ngëneel gi mu làmboo, yàlla na ko Yàlla defal, defal ko pénc mi, defal ko jullit yépp, def ko ci réew mi. Dese nañu ñaari saar. Ñaari saar yi, téere yi wax nañ ne ki composé alquran bu dul woon Yàlla, li tax Yàlla la, nabi la, te nabi Yàlla, ndax alquran bi nii ñu ko toftalee wàccewul noonu. Loolu min mujisaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci mujisaatam yi gën a rëy, mu composé alquran mu sotti niroog na mu nekk ca lawil mahfuz, te wàccewul noonu. Nii ñu koy jànge noonu la nekk ci lawil mahfuz, mais bi muy wàcce wàccewul noonu. Bi ne nag oo leen ma saabi yi, fabal ay sàngam defal ma ko place sàngam, fabal ay sàngam defal ma ko place sàngam, mu def ci ay badia yoo xam ne badia al ashaniya la ak maanawi yu. Xamal Basiru, alquran kaar li ci nekk kenn mënu ko wax. Cheikh na Tijaani Chérif ne na ko doon def bër bu set nga jaar ci alquran 100 yoon, te doo def yoon wane nga am ci dégg gu bokkul ak gawoon, te dégg gépp di dëgg, defe nga xam alquran. Gisu la ne 23 ans la alquran wàcc. Keroog bi mu commencé, ñu ne ko iqra, ak biñ ko ne wattaqu yawman turja'una fiihi ila llahi summa tuwaffa kullu nafsin, 23 ans la yu manqué wul weer, manqué wul heure, manqué wul minute. Xamul Amar Sakho wala loolu badi ak bu rëy ci nekk. Fatiha 23 mu baat la. Fatiha, Naasi 23 baat la. Alxuraan wàcce 23 ans. Keroog ba ñu wàccee wala ni waxara Allahu nafsan isaa jaa ajaluha, yonent bi dafa wax lii ne ko placel ma ko Ci 63e aaya saar, 63e saar, boo dalee Baqara di wàññe ba Isa jaa kal munafiquun mooy 63 yi. Ndeke da doon signalé nabi ne ko 63 ans ngay am génn àddina. Wattaqu yawman turja'una fiihi ilaa summa tuwaffaa kullu nafsin, boo ko calculé la mu lay jox mooy suur yi nabi am Medina bi mu tox. Ñu wax nag ne fàllaxi fii mu placé du place am la niru ci maanaa naa si fële mu ne mooy place yi fàllaxi, fi fàllaxi ne mooy place yi nag. Waaye biñ ko gëstoo it gis nañ ne ni ko Moustapha tëree ni la. Xam nga lu tax Basiir? Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqadi wa min sharri haasidin idaa hasad. Saar wi jeexul. Ñaata yoon lañ ci tudd Yàlla? Benn yoon. Am déet du sàll. Fàllaxi ñaata yoon lañ ci tudd Yàlla? Benn yoon. Bi rabbil falaq rek la wax. Naasi ñaata yoon lañ ci tudd Yàlla? Bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Tudd nañu ci saar woowu Yàlla ñetti yoon ngir muslu leen kepp. Tudd ko bii benn yoon ngir muslu ci ñeenti yëf. Benn bal bu daaneel ñeenti rab ak wenn rab boo xam ne ñeenti bal taxu ko àgg suuf ute nañu. Waaw, waaw, waaw. Qul a'uuzu bi rabbil falaq képp. Nga ne min sharri ma xalaq, bankal sa baaraam. Wa min sharri xaasiqin idaa waqab, bankal. Wa min sharri nafaasaati fil uqadi, bankal. Wa min sharri xaasidin. Quatre fois benn bal bu daaneel ñeenti rab. Kii ne moom a'uuzu bi rabbi naas, doyul ko mu ne maliki naasi laa wax, doyul ñu ne ilaahi naasi. Lu ma muslu ci lenn rek, min sharri waswaasi mi nga xam ne xannaasi allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naas. Ma ne benn bal bu daaneel ñeenti rab ak benn rab bu ñeenti bal mënu la, ñetti bal mënu la daaneel, am nañu différence. Waaw kay, li waraloon nag ñu gis na dañ ko war a safaane. Fàllaqi lu mu doon muslu ci jëm, naasi lu muy muslu rox, roo ëpp wala ruu moo ëpp valeur jëm. Kon bu ñuy gindi li ëpp valeur la ñu war a jëkke. Dañ waroon a jukkee ruux ba noppi door a wax ci jëmm, parce que ruu ëpp doole jëmm. Kon naasi lañ waroon a jëkk a wax, moo xam ne xam nga xam ne moo yor waswaasil xanaasi alladi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naas, door wax ci caaxaan yi, nafaasaati fil uqadi ak xaasidin izaa hasad. Kooku di affaire yi àddina ko rek ñu di ko jëkke, di ko jëkke di mujj ko óoróole kii. Waaye Ibrahima bi ay gëstu xam nga ñu jeex dañ ne ah oui noonu la. Ndax jëmm ji li muy ñàkk-ñàkk fayda mooy sauver ruu gi. Waaw, waaw, bi ngay jëmm ji sauver ruu gi nag. Innal maluka xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Sikaru xaas ba da am min sharri ma xalaqa lu des yépp duggul. Lu wax ñu setewaat ñetti yëf nag. Aldo maa ngi wéeru tey sàkku muslu ci kan? Bi rabbil falaq, ci borom suba. Falaq bu la neex firi ko. Falaq mooy loo xam ne biir ba yaa ngi jënoo jëmm ji, waaye biir bi mën naa yàbbi leneen. Nen ci la, cuuj nekkul ci biir, tooba ci la, jiw yi nekkul ci biir.
Jiraw juy génn këram te jeexagul ci la falax. Xuree ci dañ amoon bagaan gu rëy, ku ci juddu te bokk ci meen mi, ci seen aada foog ñu këppale ci bagaan bi, wër la lu tolloog waxtoo genn wàll door a dippi bagaan bi. Néeg boobu ñu ko daan def ci la Nabi juddu. Waaye keroog ba Nabi juddoo ba ñu rax sang ko ba mu set, indi ko dëpp ca bagaan nga, bagaan nga def ne teel dafa ay mors. Am na ñu fa taxawoon ñoo xam sax dal na leen ci jëba ñu gaañ. Déedéet, du seen morom mukk, du moroome ku seen morom. Alaaji gay buy woy bu fil wiladati minhu jufnatan falaxat wal infilaaqu ujabat inda xawmi. Ay infilaaqo ngo kooko infilaaqo kookoy falaq. Falaq mooy lu toj, mooy lu xar, mooy lu xotteeku, mooy lu bucceeku, mooy lu génne, mooy lu yàbbi. Guddi ak bëccëg ku ci yàbbi morom mi. Guddi mu ñuul mii, ma ne bëccëg mu weex mii moo doon der mi ñu fees ko génne ci biir guddi mu ñuul mii, wala guddi mu ñuul mii moo doon der bi ñu fees ko génnee ci moom, bëccëg mu weex mii di yàpp bi. Aw góor ki day ngi jàng Yaasin, ustaas day jàng na Yaasin xar ne nasluqu minhu naara. Insilaax mooy bocceeku jaan ni jaan di def, su meeku ba set wecc, fab xob bi ba teg wala desewaat xob bi bu wees. Yonent bi la ñu wax ne lebitu sababi nusuulu aaya bi, nabi dañ ko jibar parce que dañ ko defee pexe mu ne takkatoo nañ ko, wax naa ko bi ci gàmmu gi 3 at gasal nañ ko pax moom bu daanu ci réussiruñu, ñu xeex ak moom, taxul la ñu amoon ñu bokk, ñu tëru ko guddi sottiwul. Seen dernier pexe nag ñu ne nañ ko jibar. Yahud nag a dàq jibar ci mboolem li Yàlla bind. Ñu waxanteeg Labid soraatee ko jóg, ñu ne Chaliq ne ko sunu waa ji daal tënanu ti te yéen mën ngeen torop njibar, ñu bëggoon ngeen dimbale nu, ñu wutal leen dara ngeen liggéeyal ñu ko. Mu ne leen du neex, ndax foog ma am peñe bi muy jaratoo, foog ma am ci ñetti bëñ, ñetti bëñ yu ñu dem ca jaratu ba yëpp ma ko foog ma am ko. Dinaa amit as lëf ci kawar gay taq ca jaratu ba. Moo tax yoon bëgg na boo watoo nga wut lambu set dogat kawar ga, ndax boo ko dogatulee ku ko fab liggéey ci dina la jàpp. Boo lellee say we loo gaaw gaaw daggaatal we bi ci digg bi, lu ko may ku ko fab te mën a liggéey. Soo xamee turabi yu nga wala naari yu, maa ngi dugg ci sa barrage. Taxtamun fasasun bawyanun lasasun jarkasun xasaqun daalawun raxasun. Ci table boobu ngay xamee Ibu Saako ci ngelaw lañ ko bind, wala ci suuf, wala ci safara, wala ci ndox. Tant que arrivé foofu doo mën a liggéey Ibu Saako, doo ko mën a dindi di tam liggéey. Ab tasaja xaqada shara dinañ ko jàngi abajada, dinañ jàngi abajada wacha, mais axtamun fasasun mooy yoon wi nga xam ne moom ngay tëral dal di xool, parce que ñeenti cadre lay doon. Sa tur araf fi ci ëpp chiffre moo ngay siit leeñ ligne bi mu ne man suma tur wan araf ci ëpp ra lu mu doon 200 alkubir 5 yaa 10 liif benn ba deux, kon raa gi mooma concerne. Da ngay dal seet nag axtamun fasasun bawyanun lasasun jarkasun xasaqun daalaun maa ngi ci raxasu. Naar yu toppatoo leen chiffre su war a mat 7 kilos wala karité Su ngeen ko toppatee indi ko te li ma leen laaj ngeen jox ma ko, dinaa ko liggéey, te bu ma ko liggéeyee du mucc mukk. Ñu toppatoo chiffre indi ko, mu def istati Rasulullah ba xam ne boo nee jàkki siis bi rek tiit, defe na ne bee fi toog. Ñu ut nag fàlley ak fukki puso benn kombot yooyu teer ci géej te ñu naan day wànnanteloo nit te weex. Ah waaw, xaaxa noonu la kombot bi ëmb tontóori tàndarma mel, noonu la mel. Moom la gaa yi wut dugal ci Moustapha, fab woyum fàlle yi tufli ci seen xam-xam, tufli boo xam ne àndulu tufli, dañ ko ëpp rek, dafa cha dafa fa wéq du ci am. Yeew ko ca bopp ba ne bopp siif ba, dem ci teen bu ñuy wax Bani Surayqa. Am na ñoo xawd taw yëpp toujours màgg, toujours mooy nekk ci taatu teen bu ñu gasee teen ba noppi, bu ko amul it dañ ko ut teg ko fa ngir bés bi ñuy wàq ci la ñuy taxaw. Moom la ñuy yëkkati nag roof liggéey ba ci suuf. Yonent Yàlla Muhammadu toog di mees te dara mettiwu ko, couleuram di soppi. Am na ñoo xam ne sax jam nañ leen parce que mustasiliina ak ahlu sunna dañ ci werante, te fekk ahlu sunna yi ñoo am dëgg, ndax mustasiliina dañu bañ ne nabi kenn waru ko mën a jibar ba arrivé, ndax wallaahu yaxsimuka mina naas tax fekk dañu juum. Yaxsimuka mina naas, Yàlla boole wu ci feebar ak amraam bi nga xam ne sawair la di dal nit, noonu lay dal it ku yonent, parce que noonu la ñu dee ni nit ñi dee. Yaasimuka mina naas ci sa diina, ci seen xel, doo dof, doo ci tàbbal lu ci bokkul rekk la. Waaye ahlu sunna yëpp d'accord nañu ci njibar gi am na.